Asalaamaaleykum mbokk yi, maa leen di nuyu, di leen ziar. Seen xarit Matichou moo ñëwaat fii seen chaîne Manachou TV, di ñaan jàmm Sénégal, yal na Yàlla defal jàmm, def ko ci àdduna wërngël këpp. Di baalu àq bu baax sama gars yi, maa leen di baalu àq bu baax a baax a baax ci Tamxarit bi ñu nekkee nii, di leen baal, di ñaan suñu Borom boole ñu jéggal, Yàlla defal ñu jàmm ju sax, sutura bu saawaan baawaan, Yàlla defal ñu ñëpp jàmm. Mbas bi jógee fii bañ fi ñëwaat, at mi ñu jógee nii, Yàlla nekk at ba xam ne dootu fi ñu amati ci abadan abadan daay man. At mi ñuy dugg mu nekk at mi bu neex, atum naataange, atum teraanga, atum xéewal, atum jàmm, atum sutura, atum léppay baax. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ko, Yàlla mën na ko, Yàlla ko Yàlla def. Tey na vidéo mënu woon ñàkk, damaa bëggoon rek daal di def benn enregistrement, envoyé leen ko, mais il fallait tey ma jàkkaarloo yéen, saafonte yéen, baalante yéen àq bu baax, ndax sonal naa leen, fatt naa leen, lëjël naa leen samay vidéo, sonal naa leen, partagé leen ko dul jeex, te yéen a ngi partagé, yéen a ngi aimé, yéen a ngi abonné. Bu nu ma leen fay, Yàlla mi am fay, Yàlla leen Yàlla fay, Yàlla leen Yàlla gën a jàppale bu baax, jàppale ñun ñëpp ak mboolem mbindeef ñu tëdd ci lal hôpitaux, Yàlla Yàlla fëgg seeni bopp. Ñi nga xamante ne caabi da leen féete ginnaaw, Yàlla na Yàlla génne leen ci li ñu nekk. Ñu am naqar tiisu xol wala naqar tiis bu mel mënti doon, Yàlla na ko Yàlla tekki leen ko, saafara leen, defal leen jàmm, defal leen xéewal, defal leen sutura, defal leen teraanga. Yéen ñi ma jàkkaarloo nga xam ne waa Facebook bi, kontaan naa ci yéen, Yàlla seen jàmm yàgg, Yàlla leen Yàlla defal jàmm bu baax a baax a baax a baax. Lu jàmm jàmm ko dàq. Ña ngi ci waa diaspora bi ñépp, sama abonné yi, ñi nga xamante ne sama sponsor tamit du ma leen fàtte, ku ci mel ni Mama Africa, tey moo génn man fii ci Vax. Vax daal gana la ma yóbbu nii, ma sol ko, mu boole ma ko ak ensemble bi mu àndal nii samay. Gis ngeen lii yëpp, Mama Africa en dehors produit bio yi muy jaay, day def lépp loo xamante ne xeetu yére, tissu Vax, moo xam tissu yi nga xamante ne daal dëkk boo dugg rek am na seen culture, dëkk boo dugg culture bu ñu mënti amee seen tissu am na ko. Macha Allah, Mama Africa génn man fii ci yax. Gis ngeen tey damaa def sama robe Vax nii, def taay ma, macha Allah, ne ma taaja boole ko. Kon mu nekk lu ma neex, di ko kontaan bu baax ci moom, di ko remercier. Képp ku bëgg ci ay matériel am, moo xam produit la, moo xam tissu la, moo xam savon la, moo xam gommage la, soo leen ko woowee 77 523 18 39, macha Allah, mu jàkkaarloo gi defante yéen bu baax a baax. Mama Africa, merci si sañse bi ma sañse, merci beaucoup. Du ma fàtte sama beneen ay sponsor, Ramicha Laay. Tey de daa génne man fii make-up, gis ngeen noir de la ma defal. Ma ne lii la la tamit nag Ramicha, mu ne damaa bëgg da nga sàcc ba mu bari doon, ndax tey tam xarit da nga war a balante ak gars yi, faw nga am noo mel, daan ma defal lii, macha Allah. Remercier naa ko bu baax, kontaan naa bu baax ci moom. Képp ku bëgg ci maquillage am, tubaab na, set na, yomb na, te aussi tamit day def déplacement partout. Soo leen ko woowee ci 76 319 42 03, su ko defee mu déplacé wala nga ñëw déplacé ñëw këram, ndax moo ñu Cambérène gi tout près, mu defante ak yéen lu baax, macha Allah. Di ko remercier li ma defal tey ji moom dafa tubaab, dafa simple aussi tamit, ça me va à ravi, merci beaucoup. Du ma fàtte tamit nag waa Salon Coiffure. Waa Salon Coiffure ne ma Manachou dafa tàng, ma ne ko waa bee paas léegi ma defal ko pono de. Tey mu ne ma tey damay defal tresse, tresse yu gàtt la ma defal nii, mu nekk la nga xamante ne dafa oyof, neex na ci tàngoor bi, xam nga damay ñaq tout le temps, arrangé na ma. Gis ngeen dafa tubaabee, marié comme célibataire mu ko def, dafay rafet, te aussi tamit dafa jàpp xale mag ñëpp mën nañu ko utiliser. Waa Salon Coiffure dañuy def déplacement et tout. Boo leen bëggee ci tresse yi nag, macha Allah, ak yeneen façon yiy def, soo leen woowee ci 77 292 41 48, su ko defee ñoom dañuy ñëw jàkkaarloo yi, defal leen lu baax. Te aussi tamit rafet na, set na, méttiwul, te aussi tamit nekk na la nga xam te la classe. Fépp foo bëgg a dem da ngay dem ak moom, moo xam xew la, moo xam da nga am diine, moo xam da ngay yëndu sa kër, moo xam da ngay jàngi, lépp loo ci bëgg a def day daa rafet, defaale seen xeeti création si biir. Merci waa Salon Coiffure. Duma fàtte Maman Jotu, Maman Jotu vaisselle, lépp lu xeetu vaisselle baax baax, boo ñëwee ci moom danga koy am. Moom it ñoom ñëpp jàpp nañ sama combat. Ku bëgg ci ay vaisselle boo ko woowee 77 510 57 93, macha Allah, mu conseillé la, wax la ni nga koy defee ak ni ngay defee jàkkaarloo sa jëkkër ba toppatoo, wala célibataire nga donc booy toppatoo sa waay ak sa kër noo koy aménager et tout, dina la conseillé ci loolu. Kon macha Allah, ñooy nekk sama sponsor yi nga xamante ne ñoo jàpp ci combat bi. Bu plateau bi taaroo wala plateau bi naas, ngeen gis Manachou mu mel mu belli, mel ni ko neex, macha Allah, xamal ne ñoom ñoo fa jaar, ñoom ñoo ma defar ba ma jekk, macha Allah. Kontaan naa ci ñëpp. Ñi nga xamante ne aussi tamit dañ may conseiller, samay conseillers yi tamit kontaan naa ci ñoom, parce que duñ ma bàyyi dara, duñ ma may toq lu ma def naka su dul noonu dañ may woo. Bien vrai que dama métti, mais damay xam ne ñii lu baax lañ ma bëggal. Kon kontaan naa bu baax ñi nga xamante ne ñoo ma jàppale ci combat bi, ak yéen ñi koy aimé, di ko abonné, di ko partagé, mënuma leen fay.
Wallahi azim, mënu ma leen fay, yàlla na leen Yàlla fay. At mu bees mi ñuy dugg mu nekk atum jàmm, atum salaam, atum naataange. Képp lu waay bëgg sa biir xol, Yàlla na ko Yàlla defal. Yàlla defal ñu jàmm ñun ñëpp. Tey dama waxoon ne lii laa bëggoon a jàkkaarloo yéen, waxante ak yéen comme émission ñi tas kër. Tey fas yéene maa dugg ci benn thème, xanaa ñaaxaat suñu mbokk yi, ñu gën a góorgóorluwaat, ñu defaraat xol yi, defaraat toogaay yi, di sellalaat xel yi, yor ay nopp gaar mi, yor gémmiñu gaar mi, yor bëtu gaar mi, di xool lu rafet, di wax lu rafet, di def lu rafet, di dégg lu rafet tamit. Bu ñuy nettali tamit na doon lu rafet, donte amaan safaan la sax, mais nañ ko rafetal. Àddina amul solo, bu ñu rafetal lot day daal di ñaaw, te bu ñaawee li muy yàq day bari. Kon képp ku mu doon, muy góor muy jigéen, nañ gën a defaraat toogaay. Soxna yi, respecté leen seen i borom kër, gën leen toppatoo. At mu bees bu ngeen dugg, jéem leen ngeen toppatoo waat seen borom kër yi, nga jàppal leen, fonk leen, ndax jëkkër sa nga la, danga ko war a tarbiyu, danga ko war a toppatoo, danga ko war a suturaal, danga ko war a defal lépp, dawal ko safaak maama. Comme mu nekk ay conseils xam te loolu laa bëggoon dénk sama mbokku jigéen ñi. Góor ñi tamit ngeen dawal yërmande, gën a jàppaat seen i soxna, gën leen fonk, gën leen valoriser, xam seen i gëdd, ngeen toppatoo leen. Bu ñu ko defee rek, seen bi day daal di neex. Di kontaan bu baax a baax. Xale yi tamit ñu jéem a delluwaat seen i pegg ndey yi, ñu toogaat seen i pegg ndey yi bu baax, defaraat toogaay, am jotu xale yi, toppatoo leen. Nag bu ñu leen toppatoo rek, maara day taan ñoom bay ñuy dégg ci dëkk bi, ñaaw tiif ñuy dégg ci dëkk bi, dañ leen ciy dégg. Te yaakaar naa képp ku xas a jur rek bëggoo ñu tilimal sa deru doom, képp ku xas a jur rek bëggoo ñu wax sa doom dara lu ko naqari. Kon nañ defaat éducation bi ci xale yi, ñu gën leen yaraat. Xale doo ko bàyyi ak sa bopp, xale doo ko bàyyi ci lu ko neex. Ñu gën leen yaraat, gën leen ñaagaat, gën leen téyewaat, jox leen tendresse, jox leen attention bu baax, di leen déglu. Ndax buñ ko defee rek, amaana képp ku réeroo woon ak sa doom rek, wala sa doom nekk ci yoon bu dëgg rek, Yàlla mën na la dimbali ba sa xale, sa doom ne delluwaat say loxo, nekkaat ci jàmm, nekkaat ci salaam, lépp neex, kër yëpp xumb, kër yëpp neex, jàmm daal, lu dul jàmm, jàmm ko dàq. Tey Manachou lii la indi woon nag. Kontaan naa ci yéen nag bu baax a baax, di leen jaajëfee, li lay wax ne nag guddi incha Allah am na surprise bu ma leen waajal. Maas Parara taaja ba mu def amul fenn, man damaa ree bay wàccu. Kon dinaa leen ko may incha Allah rabi, à partir de 20 heures dinaa leen ko may. Parara dina ñëw wàccee fii ba mu 00. Kon à 20 heures laa leen di jox rendez-vous, di jégalu waat bu baax, di leen wax bye.